Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq, di ko baal ñépp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane ziyaare ay armeel. Ziyaare ay armeel, te bu ñu nee armeel, faaw suñu xel dem ci bàmmeel, waaye suñu nee bàmmeel itam, faaw suñu xel dem ci ña tëdd ca bàmmeel ya, te mooy ay doomi aadama ni ñun, ay nit ni ñun yu daan dund ci kaw suuf ba Yàlla matal seenu dund ci kaw suuf, ñu ñibbi àllaaxira. Ginnaaw nag ay nit lañu ne ñun, ay doomi aadama la ne ñun, ay doomi aadama lañ ne ñun, daan dund ci kaw suuf comme niñ fiy dunde, seenu dund mat, ñu ñibbi àllaaxira. Ñun ñi fi desandi nekkandi ci kaw suuf te xam ne moos lu mu yàgg-yàgg suñu nekk ci kaw suuf dana masa mat, ñu ñibbi àllaaxira comme ñoom ni ñu ñibbee àllaaxira. Laata ñu leen di fekki, war nañoo sàmm suñu kóllëre ak ñoom ba ëllëg bu ñu dajeek ñoom duñu rus. Muy lan? Nañu sol suñuy dàll di dox ay jéego di dem ca armeel ya, ca bàmmeel ya, di leen ziyaar, di leen ñaanal, te xam ne njariña ci nekk ak yiw, ndax benn sànni lay doon bu jëm ñaari picc. Ndax lan? Buñ leen ziyaaree, ñoom ñi ñu ziyaare dinañ ci jariñu, waaye ñun ñi ziyaare itam dinañ ci jariñu. Ndax lan? Buñ leen ziyaaree, ñoom dinañu wéttaliku ci ñun, dañ leen di wéttali. Waaye itam buñ leen ñaanalee, danañ am ay xéewal ci barkeb ñaan gi ñu leen ñaanal. Waaye ñun ñu ziyaare itam, ziyaar gi dinañu may ñu gën a fàttaliku dee, waaye ñu gën a teey ci àdduna, gën a yamal ci suñuy bëgg-bëgg, gën a yamal suñuy bëgg-bëgg ci àdduna. Waaw, waaye itam ñaan ga itam yemul ci ñaan gi bàyyikoo ci ñun rekk jëm ci ña tëdd ca bàmmeel ya. Waaye naam, ñun suñ leen ñaanalee gudd, suñ leen ñaanalee book yërmande ak njéggal ak xéewal, ñaan googu dina leen jariñ, ndax dina tax Yàlla yokk leen yërmande, yokk leen njéggal, yokk leen xéewal, yokk leen noflaay. Waaye ñoom itam dañ ñuy ñaanal gudd fan ak wér ak jàmm ak xéewal ak sutura ak texe àdduna ak alaaxira, ñaanal ñu Yàlla xëccal ñu mbooleem li ñu bëgg, dàqal ñu itam mbooleem li ñuy ragal. Kon lu am solo la. Bu ko defee nag, ziyaare armeel yooyu nag, nan la ko islaam tërale ak nan la ko islaam bëgge? Waaw, islaam nan la bëgg ñu koy tërale bàmmeel yi, ñu koy tërale armeel yi, ndax bëgg na ku koy tabax wala déet? Waaye itam nan la bëgg ñu koy comporté woo, yan melokaan la bëgg ñuy sàlloog ñoom bu ñuy ziyaare armeel yi, ak teggin yi nga xam ne moom lañ war a taqool bu ñuy ziyaare armeel yi, ak yoo xam ne yu safaanoo ki teggin la bu ñuy ziyaare armeel yi, ñu war koo mën a moytu. Yooyu daal lañu fas yéene waxtaane suñu kemtulaay kàttan. Mbokk yi, islaam fonk na lool jullit bi di dem ci ay armeel di ziyaare mbokki jullitam ya fa tëdd. Waaw, ndaxte loolu kat sàmm kóllëre la, sàmm kóllëre la, ndax ña ñuy ziyaare kat ñu daan dund ci kaw suuf lañu comme ñun niñ fiy dunde. Waaw, Kon nag ginnaaw jiitu ji nañ, ñun nag dañoo desandi rek, waaye lu mu yàgg-yàgg fa ñu jaar rek fa la ñuy jaar. Waaye nag bu ñu nee armeel dañ ko war a ziyaare, bu mu tax ñu ne waaw ginnaaw dañ ko war a ziyaare te ay nit a fa nekk, kon faaw dañ ko war a tabax ba mu rafet, faaw dañoo war a tabax bàmmeel yi, pentiir ko, karle ko. Déedéet, tekkiwul loolu. Waaye daanaka rek képp ku ñu jébbal boroomam ba suul ko ci kaw suuf, mën nañ koo jalal rek yam ca, waaye jarul ñuy wërale tabaxaka wala di tabax ba mu ba tabax ba gudd ñuy xaddaka pentiir aka karleeka yu mel noonu, jaru ko ci, déedéet. Waaw, waaye nañ bàyyi jal ya rek. Su ko defee mu yore melokaan wu raglu wu tiitlu woo xam ne dana wuuteeg suñu kër yi, ndax suñ ko tabaxee kat daanaka lu lay xalaat loo Yàlla, maanaam environnement ba daal, climat ba daal du nekk climat spirituel bu lay delloo ci Yàlla, waaye dafay nekk climat environnement mondain, day àdduna lool. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Waaw, bu ko defee nag kon ziyaare bàmmeel daal li ci gën a am solo mooy lañ fay jële, muy mu ñuy xalaat loo àllaaxira, di ñu soññ ci ñuy jëfal àllaaxira, waaye di gën a wàññi suñu bëgg àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññe ci ne fa zuurul qubuura fa innaha tudakkirul mawta. Nee na dee leen ziyaare armeel yi ndax da leen di fàttali dee, da leen di fàttali dee. Kooku Muslim moo ko solo. Daana wax ne kuntu qad nahaytukum an ziyaarati alqubuur faqad udina li Muhammadin fi ziyaarati qabri ummihi fa zuuruha fa innaha tudakkiru al axira. Rawahu Tirmidi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu njëkk dama leen daan tere ziyaare ay bàmmeel, waaye man mi leen ko tere kat, ginnaaw Yàlla dama digal ma ziyaare sama bàmmeelu waajur wu jigéen, muy sayyidatuna Amina mi waajuru sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag sañatuma jot ndigal lu bàyyi ko ca Yàlla mu may sant ma ziyaare sama bàmmeelu waajur wu jigéen, may continuer di leen aaya ziyaare bàmmeel yi. Kon nag jox naa leen ndigal, jox naa leen permission ak autorisation ci ngeen di ziyaare bàmmeel yi, ndax da leen di may ngeen di fàttaliku àllaaxira. Waaw, kooku Tirmidi yi moo ko solo. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam itam leeral na li tax mu santaane ñuy ziyaare bàmmeel, li tax Yàlla itam santaane ko, ndax lan day fàttali nit ki dee, di ko fàttali àllaaxira. Ndax àllaaxira moom ay étape la, te étape bi ci njëkk nag mooy su nit ki demee ba ak ruuxam tàqalikoo akuk yaramam, ñu ne faatu na, ñu daal di koy jébbal boroomam ba mu dugg ci bàmmeel, mi ngi ci première étape ci àllaaxira. Waaw, te itam fàttali ko àllaaxira lu am njariñ la, ndax day tax nga gën a takku ci di jaamu borom bi, waaye dalay gën a may ak doylu. Daanaka nit ñeeg seeni alal ak seen mbiri àdduna ak koom-koomu àdduna yeeg les richesses mondaines, koom-koomu àdduna yi, daanaka lam leen jaral yow du la jaral loola. Dara du la jaral xëccoo, dara du la jaral toroxal sa bopp, dara du la jaral sibooru kenn, dara du la jaral triande wala ngay wut alal ci ay voies yu illicite, maanaam ci anam yu daganul. Waaw, doylu la lay jural gu baax a baax a baax, doylu la lay jural moom ziyaare armeel. Loolu dina ko gën a feddli, li koy gën a dëggal mooy baatu xadiis bi la mu wax muy tuzahidu fi dunya, tuzahidu fi dunya. Yonente bi wax na ci termu xadiis ne ziyaare ay armeel de li tax mu am njariñ mooy day tax ki koy ziyaare Gën a dëddu àlla, gën a dëddu àdduna, gën a dëddu àdduna, gën a dëddu àdduna. Waaw, ndax su fekkee dangaa dem ci armeel gis ñoo xam ne am na ci ñoñ, am na ci ñoo xam ne ña fa tëdd, am na ci ñoo xam ne bu dee sañse ñoo la dàqoon a sañse, bu dee taarub zahir ñoo la ko ëppale woon, bu dee xam-xam ñoo la ko ëppale woon, bu dee ragal Yàlla ñoo la ko ëppale woon, bu dee mbooloo ñoo la ko ëppale woon, bu dee kër yu rafet ñoo la ko ëppale woon, ndox yi daan naan di ndox yu cher. Waaw, ñu am possibilité di voyager partout dans le monde, yoroon oto yu rafet daan ko maye, daan tabaxal ay nit ay kër, yoroon ay jet privé, yoroon ay avion, yoroon ay hélicoptère, yoroon ay usine, waaye dara, bàyyi nañ fa lépp tëdd. Wan ginnaaw lal yu rafet yaag kër yu rafet yaag, daal di tëdd ci ruq su ndawa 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 ndaw, suuf féete leen ci côté yépp. Su boobaa kat da nga xam ne àdduna kat ku fi nekk naam faaw nga liggéey moom ngir am loo dunde ak loo dundale sa njaboot tamit lu lew, waaye doo ci ëppal, doo ci ëppal. Looy liggéey ci àdduna itam danga koy jàppe moyen bu lay yombalal sa àllaaxira. Waaw, mbokk yi, suñuy seetlu itam ci xadiis yi nga xam ne jot nañ koo liir, yonente bi bokk na ci li mu wax ci njariñi ziyaare bàmmeel, mooy nee na tudakkirul axira, day tax nit ki xelam gën a demaat ci àllaaxira. Waaw, loola itam suñ ko càmbaree ba càmbar ko, mën nañ cee dégge ne kiy ziyaare armeel kat wërta def ca armeel ya lu dul la ko islaam sant. Kiy ziyaare ay armeel daal, jamono ya muy ziyaare armeel ya, na tënku rek ci norme yi islaam tëral, yoon yi islaam tëral ne nañ ci tënku bu ñuy ziyaare ay armeel. Muy nayam ci nuyu leen, ñaanal leen yërmande ak njéggal. Bu yamee ci nuyu leen, ñaanal leen yërmande ak njéggal ak yu mel noonu, dana tax kat la mu war a jariñoo ca ziyaare armeel ya, la mu mën a jariñoo ca ziyaare armeel ya, njariñ loolee mu daal di koy am. Waaw, bu ko defee kon loolu danga ciy dégg ne itam kon war nañoo moytu di tabax ay armeel tabaxin wu bakkane, tabaxin wu bakkane, tabax yu gudd, ñu kuule ko, peinture ko, karo yu cher. Bu ñuy jëfe woon li ñu islaam wax ci di moytu tabax armeel, armeel mën nañ koo miire rek yem ci, waaye tabaxi bàmmeel suñ ko moytu woon, yaakaar naa xaalis yi ñuy dépensé ci tabax ay bàmmeel suñ ko dajale woon, kuy yalwaani du amati, kuy chômer du amati. Kon su boobaa dama wax ne danañ tabax ay entreprise yu yaatu, suqali mbay, suqali càmm, suqali napp, tabaarakallaahu, ba ñépp mën a am lu ñu liggéeyee. Kon moo tax suñu bëggee armeel yor merokaan woo xam ne ku ca dugg rek sa xel day dem ca àllaaxira, war nañu di moytu tabax bàmmeel yi. Waaw, nañu bàyyi rek ku dugg ca miiru armeel ya rek gis ay jali kase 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 moo gën, comme Baqiya ga ca Màkka, comme itam ni nga koy gise ci Baqiya gi ci Tuubaa. Loo am solo la bu ñu tabax benn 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 bàmmeel, gënut, gënut kat. Waaw, bu ko defee kon ñun dañu mën a sonn ci armeel, tabax yu rafet, léeg-léeg karo yu rafet, léeg-léeg ay marbre, léeg-léeg peinture yu cher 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 cher. Ah, su boobaa kat wax dëgg Yàlla, soo ca duggee doo ko mën a ràññee ak sa néeg boobu nga meublé def ci ay lal. Mën naa am sax yow mi ziyaara ji armeel, tabax ya ñu tabax armeel ya, tabax yu mel noona amul sax sa kër. Waaw, léeg-léeg nga gis armeel yu rafet Ñu nekk fa di tàngal kafeeka togg ceeb ak yu mel noonu, ba soo fa nekkee sax mën nga fay waxtaan waxtaanu àdduna. Mbokk yi, nañu bàyyi xel loolu. Mbokk yi, bi ñu seetlu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa njëkkoon a tere ziyaare armeel, mu demaat ba ci yàgg mu diglewaat ko. Loolu itam am njàngata ngi ci mu rëy rëy rëy. Waaw, ndax li taxoon mu njëkk koo tere mooy bëgg rek ñu teg Yàlla palaasam, bañ koo bokkaaleeg dara. Ndax doomu aadama ku am yërmande la ci moroomu doomu aadamaam, ku am cofeel la ci moroomu doomu aadamaam, waaye li muy am am yërmande ak cofeel ci moroomu doomu aadamaam, yërmande ga day gën a yokk bu moroomu doomu aadama yi faatoo, cofeel ga itam day gën a yokk. Te ci jamonoy ceddo gi, ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon lislaam, nekkoon ñu réer, ñoom dañoo fonkoon ay bàmmeel lool, gëmoon lool mbiri bàmmeel, ba daan ko jaamu, daan jaamu sax ñi tëdd ci bàmmeel yi. Waaw, te lool nag dëppoowut ak tawxiid. Au lieu que ñuy ñaan Yàlla wala ñuy jaamu Yàlla, dañ daan dem ci ñi tëdd ci bàmmeel ya di leen jaamu ak di leen ñaan. Tabaarakallaahu, jàpp ne ñi tëdd ci bàmmeel yi mën nañ leen a xëccal njariñ wala ñu jañal leen ak lor. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci njalbeen mu daan tere ku ziyaare ay armeel, daan ko tere nag góor ak jigéen, waaye itam ak ka ngay ziyaare kum mën a doon, moo xam mbokk mu la jege la wala ku la sori. Waaw, loolu moo rot ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne moom la daan wax ne qad kuntu qad nahaytukum an ziyarati alqubur ala fa zuruha. Mu ne man maa leen tere woon ziyaare bàmmeel, ñu ne waaw. Mu ne génn naa ci bés ni ki tey, bés ni ki tey jox naa leen ndigalu ngeen di ziyaare bàmmeel. Mbokk yi, boo leen di seetlu itam li ñu tuddee émotion, jigéen moo ko ëppale góor. Waaw, góor am na émotion, waaye jigéen a ko ko ëppale. Jigéen moo gën a am xolu yërmande. Waaw, loolu moom réalité da koy wane. Jigéen daa fonk lool ki ko jege, muy mbokk mi ko jege wala xarit ak dëkkandoog yu mel noonu. Mën a am ci moom yërmande, mën a am ci moom yëg-yëg, waaye fi muy gën a amee ci moom yëg-yëg mooy bu faatoo. Da ngay gis jigéen buñ ko tàggee ku faatu, mooy gën a mën a wax ndeysaan, mooy gën a mën a wax maara day taaleeg yu mel noonu. Waaw, waaye bu dee góor la moom danaan bu Yàlla soxlaa ñépp ñàkk ak yu mel noonu rek. Waaw, moo tax jigéen dafa mën a taq ci ku faatu, rawatina mbokkam, muy baayam wala càmmiñam wala rakkam wala magam bu jigéen wala boroom këram ak yu mel noonu. Waaw, ndax jigéen dafa am sentiment bu gën a fort sentiment wu góor. Waaw, ko defee nag loolu mën naa dem ba yóbbe leen ci ñuy def lu sariya santaane bu ñu ziyaaree armeel. Mën nañ fay yuuxu, mën nañ fay tëdd, mën nañ fay bërëngu, mën nañ fay wax toskare naa, torox naa, ñàkk naa, àdduna luñ fiy defati. Mën naa dem sax ba jàpp ne kii ki tëdd ci bàmmeel bi mën naa jariñ wala mën naa lor, mu di ko ñaan wala muy sàkku ci moom xettal wala muy barkeelu ci moom wala muy barkeelu ci bàmmeelu ki faatu wala muy sàkku ci moom ndimbal. Te yooyu yépp nag wax dëgg Yàlla dëppoowut ak islaam. Moo tax bu njëkk islaam ci kàddug yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi sallallahu alayhi wasallam da daan tere jigéen guy ziyaare bàmmeel. Moo tax mu daan wax ne laana allahu zawaaraatil qubuur, Yàlla rëbb na jigéen ñiy ziyaare ji ay bàmmeel. Loolu ñëw na ci xadiis, ñu bàyyi ko xel.
Bu ko defee nag, mën nañoo dégg ci xadiis bi itam ne dagan na ci jigéen mu ziyaare bàmmeel, waaye li ñuy bañ mooy mu koy ëppal, muy xadiisu laanallahu zawaaraatul qubuur, ndax waxut zairaatul qubuur. Kon loolu itam lu jara bàyyi xel la, maanaam Yàlla rëbb na jigéen ñi nga xam ne dañuy jël bàmmeel yi rek def ko yoonu tool di ziyaare ka ziyaare waat. Xam ne xëy na bu dee woon, bu ne woon zairaatul qubuur mooy nga koy ziyaare périodiquement, boo ñëwee tey ëllëg nga bala ngaa ñëwaat mu yàgg. Waaye zawaaraatul qubuur nag mooy bis bu set boo xëyee dem cay armeel, wala 3 fan yu jot nga dem fa armeel ya daal di fa baagantee ka baagantewaat, def ko yoonu tool. Jigéen gu koy def Yàlla rëbb na ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne laana allahu zawaaraatul qubuur. Kon kenn du ci dégge ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere jigéen mu bañ a ziyaare armeel, mu bàyyi ziyaare armeel définitivement, waaye li muy bañ rek mooy baril ga, baril ga. Ndax zawaaraat ci da ko indi ci suygatul mubaalaga. Waaw, ndax bu yàggee rek mën na koo miin ba di fa jooy ak yuuxu, dem ba jural ko bokkaale, muy ñaan ñi faatoog yu mel noonu. Waaw, te loola day dugg ci bokkaale. Bu ko defee kon li ñuy dégge ci wax ji daal mooy dagan na ci jigéen muy ziyaare bàmmeel, waaye nay néew, bu muy bari, bu muy bari. Waaw, loolu itam am na firnde, am na firnde, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis bi weesu dane alaa fa zuuruha fa innaha tudakkirukumul axira, tudakkirukumul axira, te boobu dafa taamim. Waaw, mu ne maa leen tere woon ziyaare bàmmeel, ñu ne ko waawow, mu ne bés ni ki tey di génn naa ci, may naa leen ngeen di ziyaare bàmmeel ndax da leen di fàttali àllaaxira. Te bi mu koy wax distingué wul, maanaam xaajalewul góor ak jigéen, xaajalewul góor ak jigéen. Waaw, moom daal dafa nekk min al alfaaz addaalla ala al jawaazi bil itlaaq. Waaw, moom daal yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo daganal, daganal gu matale, ci dagan na ci góor mu ziyaare bàmmeel, dagan na ci jigéen. Waaye kon bu wëlbatikoo ne laanallahu zawaaraatul qubuur wala zawaaraatil qubuur, Yàlla rëbb na jigéen ñiy ziyaare bàmmeel, mooy jigéen ñi nga xam ne dañ koy def yoonu tool. Waaw, waaye ziyaare bi bu ëppul, bu yemee rek baax na nag. Mbokk yi, ziyaare bàmmeel am na ay teggin yoo xam ne yu mat a sàmmoonte la, yooyu nag ci lañ war a ñëw. Waaw, ndaxte dañoo war a bàyyi xel ne ziyaare bàmmeel ak jaamu Yàlla la, ak jaamu Yàlla la. Waaw, comme ni ngay jullee di ci sàkku tuyaaba, wala ngay woor di ci séentu tuyaaba, wala ngay aj màkk wala yu mel noonu nga cay séentu tuyaaba, booy ziyaare armeel itam noonu nga ci war a séentoo tuyaaba. Te tuyaaba ji nag bala moo mën a am faawu nga sàmmoonteeg teggin yi. Kon teggin yi lañ fas yéenee tudd. Mbokk yi, bokk na ci teggini ziyaare bàmmeel, boo fa demee na nga nuyu waa armeel ya, ña tëdd ca bàmmeel ya, na nga leen ñaanal. Nan nga leen di nuyoo? Da nga leen di nuyu ci formule, ci anam gi nga xam ne moom la islaam jàngale, moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, te mooy baat yi may bëgg a wax. Boo duggee ci armeel danga naan: assalaamu aleykum daara qawmin muminin, antumu saabiquun wa naxnu inshaa allahu bikum laaxiquun, nasalu llaha lana wa lakumul aafiya. Rawahu Abu Daawud. Kon nii lañuy nuyoo armeel yi. Képp kuy ziyaare ay armeel rek, saa yu sab tànk ne cëpp ci armeel yi, boo duggee ci bàmmeel bi rek ci armeel yi, laata ngay def dara rek na nga wax baat yooyu muy assalaamu alaykum daara qawmin muminin antumu saabiquun wa naxnu inshaa allahu bikum laaxiquun nasalu llaha lana wa lakum alaafiya. Waaw mbokk yi, bokk na ci teggi ni ziyaare armeel, kii ziyaare armeel dafa war a moytu di dëgg ay tànkam ci kaw bàmmeel yi, di dox ci kaw bàmmeel yi. Kooku lu ñaaw la, lu ñàkki teggin la. Ci misaal, boo doon dox ci mbooloo rek, koo joggi, li ngay njëkk a wax mooy baal ma, mu ne la baal naa la. Koo joggi léeg-léeg nga ne ko massa, ndax da ngay xam ne def nga lu ëpp. Noonu ngay wormaale kuy dund nag ba koy moytoo joggi, nga xam ne boo ko joggee ci lu dul ak tayeef danga koy balu. Noonu lañ war a moytoo joggi bàmmeel yi, ndax ay nit a fa tëdd ni ñun, te ginnaaw ñun itam lu mu yàgg-yàgg dañ fay tëdd. Kenn ci ñun buggul tëdd ci bàmmeel ñuy joggi sa kaw nag. Xadis daf ne naha nabiyu sallallahu alayhi wa sallam an tujassusa alqubuur wa an tuuta, rawahu Tirmidi. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ñaar ci ay armeel. Benn, tere na ku tabax ay bàmmeel di ko peinture peinture yu cher, waaye tere na itam kii ziyaare armeel, ku dugg ci biir armeel di dox, ngay joggi ay bàmmeel. Lu jara bàyyi xel la. Waaye itam noonu mu teree kuy joggi bàmmeel, noonu la teree kuy toog ci kaw ay bàmmeel. Te defe naa sax looloo gën a garaaw moom. Kii tere joggi ci bàmmeel moos, xam ngeen ne moos rawatina toog ci bàmmeel. Kon toog ci bàmmeel la gën a aayal. Moo tax sax tëkku wi mu indi ci toog ci bàmmeel, indiwu ko ci joggi bàmmeel. Kon toog ci kaw bàmmeel la gën a garaawal, moom la gën a ñaawal. Ndax xadis bi dane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne la an yajlisa ahadukum ala jamratin fatumazziqa thiyaabahu xatta taxlusa ila jildi xayrun lahu min an yajlisa ala qabrin, rawahu Muslim. Mbokk yi, toog ci bàmmeel a garaaw. Xoolal li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki fekk taal buy tàkk, nit ki fekk ay xal yu boy yu yànji, mu toog ca xal ya ba xal ya lakk ay yéreem ba jot ab deram di ko lakk. Nee na loolu day li muy metti metti, li muy metti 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 ak li muy garaaw garaaw garaaw, toog ci bàmmeel a ko gën a metti, toog ci bàmmeel a ko gën a garaaw. Ndax lan? Toog ci ay xal mu lakk sa yére bay lakk sab der metti na de, waaye toog ci bàmmeel nag mbugal mam lay jural ëllëg yowmal qiyaam moo ko gën a metti, moo ko gën a garaaw. Moo tax kon su ngeen xamoon toog ci bàmmeel ni mu garaawe, kon de ngeen fekk ay xal yu ñu boyal ba mu yànji, ngeen toog ca mu lakk seen yére ba bëtt seen yére egsi ci seenub der, egsi ci seenub der di ko lakk, moo leen di gënal, mooy gën a oyof ci yéen fuuf ngeen di toog ci bàmmeel. Kooku Muslim moo ko soloo. Mbokk yi, bokk na ci teggin yi itam nañu moytoo di julli ci ay armeel. Armeel du bërëbu julli, ndax boo fay julli, julli Yàllaa ko tax a jóg, waaye néew ya ngay jàkkaar lool mën naa dema dema dem ba seytaane rax ci jaxase xeli nit ñi ba ñuy jullil néew yi. Dañuy wax ne soo gisee julli néew, bu ñu jullee néew amul sujjóot, amul rukkoo, mooy bu ñu jullee néew, néew bi day nekk ci kanam imaam bi taxaw jàkkaarloog néew bi, mbooloo mi ci imaam bi itam jàkkaarloog néew bi, néew bi féete ñépp kanam. Dañuy wax ne bu ci sëgg amoon wala sujjóot am ci rek musiba day am, ndax sëgg Yàlla rek lañ ko war a defal, sujjóot itam Yàlla rek lañ ko war a defal.
Ruku ngir jaamu Yàlla lañ ko war a defal, sujjóot yi itam ngir jaamu Yàlla rek lañ ko war a defal. Kon buñ doon ruku ci julleeg néew wala ñu ciy sujjóot, seytaane mën na cee profité ba jaxase nit ñi, indi amalgame, ñu dema dem bay werante sujjóot bi Yàllaa ko moom wala néew bi, mën naa dem ba jural ñu jaamu mbindeef ni ñun. Waaw mbokk yi, kon teggin yi yu am solo la, ndaxte day tax ba nit ki buy ziyaare ay bàmmeel, xelam yépp dem ca tudd Yàlla ak màggal Yàlla ak ñaanal ñi faatu, nuyu leen. Bu ko defee mu boole ñaar yu am solo yii, mu boole luy tax mu am mbégum Yàlla, luy tax itam mu matale kóllëreem diggam ak way dawlu yi. Ndax su ñaanee, su tuddee Yàlla, màggal Yàlla, ñaanal ñi faatu te lam leen di ñaanal Yàlla la koy ñaan, su boobaa kat màggal na Yàlla, wàcce na Yàlla wàcc waayam. Waaye bu ñaanalee ñi faatu itam, ñaanal leen yërmande, njëggal ak xéewal, jokk na kóllëreem diggam ak ñim nekkaloon ba ñu jiitu ji. Mbokk yi, ziyaare itam ay bàmmeel teraanga la joo xam ne day jóge ci ñiy dund jëm ci ñi faatu. Waaye itam ziyaare bàmmeel itam occasion la ngir mën a gën a dëddu àdduna, gën a dëgmal àllaaxira. Ndax boo ziyaare armeel rek ak na mu ragloo, environnement ba na mu triste ak na mu àndeek spiritualité, na mu Yàlla, faaw sa xel dem ci ne àdduna si day jeex. Suñu dund gi ci kaw suuf àpp rek moo ko fi bàyyi, faaw mu jeex. Dund la goo xam ne une vie éphémère la, ce n'est pas une vie éternelle. Kon faaw bis dina ñëw ñu wan ginnaaw àdduna. Su boobaa nag dana la may nga gën a yaraat sa bakkan, tàggat ko mu gën a yamal ak bëggam ci àdduna, mu gën a moytu lu araam ak lu ñu sib, waaye di gën a fàttali ko àllaaxira, gën a itam gën a takku ci di xalaat Yàlla bay tiit, bay tiit. Waaw, alaa bi dikrillahi tatma innul qulub. Waaw, tudd Yàlla ak fàttaliku ko mooy dalal xol yi ak xel yi. Waaye itam faaw itam muy nangu dogalu Yàlla bi. Waaw, kon nag ziyaare armee la ngoog day yokku ngëm, dalay may nga yar sa bakkan ba mu gën a nangul Yàlla, gën koo toroxlul, gën a ommatu ci jëfe ndigal yeeg bàyyi tere yi. Ziyaare bàmmeel day wettili way dawlu yëttadi ci armeel ya. Waaye itam ñaan gañ leen di ñaanal jàmm da leen di bégal, da leen di yokk contentement, da leen di soulager. Day tax itam ñu gën a mën a ñaanal ñoom itam ñiy dund, ndax kat ña ca bàmmeel ya loo leen defal yëg nañ ko. Na ma ko daan misaale, ka nekk ca néeg bu am rideau dana gis ka ca bitti, waaye ka ca bitti mën na koo bañ a gis ca jamono yi rideau bi yiiree bunt bi. Liy wane ne ña ci bàmmeel yi dara ump leen ci liñ leen di defal mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, nee na: innal mayyita la yu'addabu bi bukaa'i ahli, innal mayyita la yu'addabu bi bukaa'i ahlihi alayhi. Nee na ki faatu su ko ay mbokkam di jooyal dañ ko ciy mbugal. Jooyal, waxuñu jooyi ronkoñ kase de, waaye jooyi wuy man wuy fu ma jëm, jooyi xalangu, jooyi buddi ay létt, jooyi dóor sa bopp, mbéj sa bopp, jooyi xotti sa yére. Yooyu dama wax ne képp ku faatu say mbokk di la jooyal ci anam googu, yow mi ñuy jooyal ci anam googu dañ lay mbugal ci jooy yooyu. Lool nag tekkiwul ne mbugalum ay tànca ki dóor ak yooyu, waaye day wane ne rek képp ku faatu ngay wane ne am nga ci moom yërmande, am nga ci moom yëg-yëg, te doo ko wanee ci lu dul ay jooy, jàpp nga ne la ngay def lu gën la, waaye gënul, musiba dong la. Ndax loola yaa ngi wut lu neex ki faatu, fekk Yaa ngi koy defal lu ko metti, lu ko naqadi, lu ko soof. Waaw, ndax lan? Ndax ma ngay yëg jooy ya. Kon xadis boobu rek day wane ne ña ca armeel ya ñun ñoo leen umpule, waaye ñoom nag suñu dara umpuleen. Waaw, ñun nag mën naa am seeni mbir ba xam ña ngay ca xéewal ak ña ngay yuuxoog ña ngay bànneexu ump nañu, waaye ñun nag suñ dara ump leen. Waaw, yonente bi salaam wax na ko, nee na xatta innahu la yasma'u qar'a ni'aalihim. Néew bi suñ ko yóbboo ca armeele ba suul ko ba noppi, ba ñu ko suuloon di ñibbi, bu ñuy ñibbi seen dàll yi tepp-tepp yooyu muy def da koy dégg, da koy dégg. Kon lool rek day wane ne ñi faatu daray ñiy dund ump leen, li ñuy dund di def dañ koy xam. Loo leen defal rek, ku leen ñaanal xam nañ, ku leen ñaanalul xam nañ, ku leen yëg xam nañu, ku leen yëgul itam xam nañu. Ku mel ne imaam Muslim nettali na qissab Amr ibnul Aas. Amr ibnul Aas radiyallahu anhu, ba muy sukuraat ba mbooloo mu ko waroon, da leen a wax lii. Ba muy sukuraat, mbooloo ma ko waroon, lii la leen wax, nee na: ida dafantumuuni fa aqiimu xawla qabri qadra ma tunxaru juzurun wa yuqassamu wala wa yuqsamu laxmuha xatta astanisa bikum. Waaw, ida dafantumuuni fa aqiimu xawla qabri qadra ma tunxaru juzurun wa yuqassamu laxmuha xatta astanisa bikum. Amr bnul Aas ba muy sukuraat ba mbooloo ma wër ko, da leen a wax ne su sama ruux dogee, bu ñu demee ba ma dog sama ruux tàqalikoo sama yaram, bu ngeen ma suulee, waay waay waay, bu leen yàkkamti, bu leen ma profité, bu leen ma profitoo, bu leen ma gaawantu, bu leen précipité, bu leen yàkkamti, waaye na ngeen dal, na ngeen jël seen temps, toog fa temps boo xam ne day durer, day mat nga doon rendi ak gëléem, fees ko, gor ndawal ya, daggate ko, séddale ko. Xam nga loolu lu yàgg lay doon, loolu day jël temps. Ak gëléem nga loj ko, rendi ko, rendi ko ba mu faatu, loj ko, nga fees ko, daggate ndawal ga, séddale ko. Temps boobu muy jël, temps boobu muy durer, Amr ibnul Aas nee na bu ngeen ma robee, na ngeen fa toog temps bu tol noonu ci di ma ñaanal, soog a dem. Waaye ñun nag buñ nee nañu jàng 10 ixlaas ak benn ci ñi koy jàng, wala 40 ixlaas ak benn, wala lim buñ mën a joxe, na ma Yàlla baal, bala ngaa jàng ñett sax ñu baree bari ne matal nañu. Ak di dem ci armeel ya di wuyi téléphone ak ana magasin yi ñëw naag, ana conteneur yaag, ana nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Damay jàpp ne kii faatu nga xam ne taxawaay bu mujj bii rek moo ko dese, muy sang sang jullee jébbal boroomam ngir jox ko àqam de, jaroon na sax sa téléphone nga def ko silencieux, bañ a wuyu benn appel. Waaye ñun nag yàkkantiwaat nañu dellu séddale ay nàkka, togg ceeb yu neex, commencé sañse, di naan suñu àttaaya. Ibnul Qayyim rahimahullah nee na: law anna ahla alqubuuri laa yashcuruuna bizaa'ir lama soxa tasmiyatuhu zaa'ira, fa inna almazuura in lam yaclam bi ziyaarati man zaara lam yasuxa an yaquula zaara. Ibnul Qayyim nee na yéen a gën a xam ne moos ñi ci bàmmeel yi, ku leen ziyaare ñu yëg ko, ndax su fekkoon ku leen ziyaare duñ ko yëg, kon nemmeeku gi ngay nemmeeku armeel duñ ko tuddeb ziyaare. Kon yow miy dem ca armeel ya di nemmeeku ñi faatu, duñ la tuddee kuy ziyaare armeel, ndax booy dem ca armeel ya looy def? Nga ne damay ziyaare ji mbokk ya way dawlu ya. Te nag buñ nee Masamba day ziyaare ma Demba, faw ma Demba yëg ne Masamba ziyaar na ko. Waaye bu ko yëgul kat, Masamba ziyaar na ma Demba te ma Demba yëgul ne Masamba ziyaar na ko, Tuddul ziyaare. Kon kay su fekkoon way dawlu yi duñ yëg ku leen seet si, duñ yëg ku leen nemmeeku si, kon nemmeeku boobu duñ ko tudde ziyaar. Ndax bokk na ci sarti ziyaar, faw ki ngay ziyaar day yëg ne ziyaar nga ko. Loolu lu jara bàyyi xel la, lu jara préciser la. Waaw, kon ziyaar gi yiw la ci kii dund, yiw la ci kay faatu. Kon nag nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax, gën cee waslu àq, gën koo def occasion bu ñuy delloo ci Yàlla, di ci waaru, di ci dindi itam suñu xol bu wow ak suñu bët yu wow. Fexe bay tooyal xol yi, bët yi jooy, ndax képp ku jooy fii ci àdduna ngir Yàlla, Yàlla musal la ci jooyi àllaaxira. Waaye ñu yee suñu bopp ci suñu càggante ak suñu bëgg àdduna, xam ne bëgg àdduna moom amutuk mujj. Waaye itam ñu bàyyi xel lañuy xaar muy faatu, nga xam ne ala kulli xaalin faw ñu jaar ca. Mbokk yi, bokk na ci li nga xam ne li jar a bàyyi xel la ci bu ñuy ziyaare bàmmeel, nañu moytoo def lu sharia di bañ. Waaw, nañu moytoo def loo xam ne Yàlla diglewu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglewu ko, ndax loola itam musiba dong la ñuy jural, mujj gu ñaaw dong la ñuy jural. Yàlla subhaanahu wa taala tëkku na lool ñuy mooy ay ndigalam, nee na fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrih an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Nee na ñii mooy ndigalu Yàlla nañu def ndànk, ndax kat suñu deful ndànk continuer rek ci mooy ndigalu Yàlla gi, mën nañoo dem ba fitna bu réeréy dal seen kaw, wala mbugal mu taratar wàcc seen kaw. Mbokk yi, kon loola muxaalafa amma la, maanaam Yàlla mi ngi tëkku mbooleem ñi bàyyi ndigalam yépp. Waaw, mboolem ñi nga xam ne dañoo mooy ndigalam ak ndigal lu mën a doon, amul benn ndigal bu dugg benn baneen ba bàyyi baneen ba des. Waaw, kon loolu nañ ko bàyyi xel. Lépp lu ñu Yàlla digal ci lu ñuy wax wala lu ñuy jëf, lu ñuy wala lu ñuy fas, nañ ko wax wala ñuy jëf ko wala ñu fas ko. Lépp lu ñu Yàlla tere itam nañ ko bàyyi. Te bokk na ci li gën a garaaw ci li Yàlla tere mooy Yàlla yi ñuy def ci armeel yi ak bidaa yi ñuy def ci armeel yi, muy dem di raay ay miir ak, waaw, raay miiru armeel ya ak di ñaan waa armeel ya. Waaw, ak di ñaan waa armeel yi, jàpp ne mën nañoo xëccal njariñ wala ñu dàqal ñu lor, ak di tabax armeel yi tabax yu ràññeeku, wala tabax bàmmeel di fa def ay photo, di fa def ay netaal, waaw, wala ay décoration. Kooko xadiisu Jaabir, yonent bi salaam tere nañu ko, ndax Jaabir dane naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an tujassusa alqubur wa an yuktaba alayha wa an yubna alayha wa an tuuta. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tere nañu, Jaabir nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy tere ñuy wut peinture yu cher di ko peinture ki suñuy bàmmeel ci armeel yi, tabaxi bàmmeel di ko peinture peinture yu cher, wala di fa def ay décoration, wala dafa bind ay bind yu léeg-léeg ñu bind fa sax ay alquran, wala di ko tabax, wala di ci dëgg ak suñuy tànk. Yooyu yëpp daal yonent bi salaam da koy tere. Wala jël benn bàmmeel def fa benn pèlerinage, di ko defal genre pèlerinage, at mu jot rek mbooloo mu bëree bëri ne dañuy ziyaare ji bàmmeelu diw, def ko aw xew. Loolu itam lu jara moytu la, ndax mën nañoo dem ba jàpp ne diw moomu ku ñu war di ñaan la wala ku ñu war di jaamu la, te bu doonee xew rek dañuy wéttalikonte di togg togg yu neex, mu am ambiance ak folklore. Su boobaa la taxoon ñuy wax ziyaar bàmmeel daanaka duñ ko jariñooti. La taxoon ziyaar bàmmeel jóg du fa amati, muy wan ginnaaw àdduna, gën a xalaat Yàlla. Kon yii yépp nag nañ ko gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Kon bàmmeel dafa nekk maxatto li tafakkuri fi dunya wa xaaliha Wa nadari fi xaqiqati al mawti wa annahu gaayatun yantahi ilayhi kullu insaan. Kon bàmmeel dafa war a nekk bërëb boo xam ne buñ fa nekkee dañoo war a xalaat àdduna ak ni mu ñàkke solo, waaye di xalaat wàllu dee, xalaat ne lu mu yàgg-yàgg fa la ñuy mujjee. Bu ko defee kon amul dara lu gën a màgg nag fàttaliku àllaaxira, amul lu gën a màgg di xalaat suñu jëmm yi ak suñu ruux yi fi muy mujje, muy tàqalikooku yaram ya. Te loola mbokk yi li ñu koy may mooy ziyaare bàmmeel, waaye di xool ambiance ba wala décor ba nga xam ne mooy animé bàmmeel ya, ay jali kase, te ña nekk ca biir jal ya ay clim daan leen wër, ay ventilo daan leen wër, ay congélateur daan leen wër, ñuy naan yu neex, ñu dem tëdd ci tëdd bu tumuraanke googu. Mbokk yi lu jara bàyyi xel la. Kon nag mbokk yi, fal mawtu fihi al mawidatu al kaafiyatu al waafiyatu shaafiya. Ku bëgg waaru rek, ku bëgg waaru rek, waaraate kat bu mag bi tabaarakallahu mooy dee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, nee na kafa bil mawti waaida. Ku bëgg a waaru demal ci boroom xam-xam bu mag bi muy dee, moo dàq waaraate. Moo tax daan naa dégg mag ñu baax a baax buñ daan jël kàddu ci dëj yi, dañuy wax ne bisub tey bi du bisu waaraate, waaye li xew rek doy na waaraate. Waaw, kon xëy na kàddu yu ñu fay yëkkati kàddu yi ñaan lay doon ak kàddu yi seede. Udkuru maxaasina mawtaakum. Kon mawtoo ngoog, fa huwa waacidun ablagu min kulli baliigin wa afsaxu min kulli fasixin wa huwa bixaqin kama qiila fiihi alwaacidu saamit. Ndeysaan. Kon mbokk yi, waaraatekat bi nga xam ne moo gën a jotal, moo ëpp ñëpp balaaxa, moo ëpp ñëpp éloquence, mooy dee. Moo tax ñu ne am na waaraatekat woo xam ne dalay waar te du wax, te mooy dee. Ñun nag suñu waaraate fa la ñuy jël kàddu, ragal leen Yàlla, topp leen Yàlla, def leen lii. Waaraatekat bu mag bi nag muy dee dalay waar te du wax. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di tàggoo fii, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.